Aouzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Monsieur le ministre, cher frère le procureur Ousmane Diagne, maa ngi lay dalal ci Assemblée nationale bi. L'homme de Bignona, maa ngi laa dalal ci Assemblée nationale bi, di dalal mbooleem sa collaborateur yi nga àndal, di taxaw pour féliciter la ci rôle yi nga xamante ne moom la le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye octroyé. Di nuyu le président de l'Assemblée nationale bu baax a baax, di ko féliciter comme sama collègue yi nga xamante ne nañ ko defee, mais du féliciter suma papa, suma xarit, koo xamante ne boo xoolee ci sama trajectoire daf ci am solo, muy le président Moustapha Niass, parce que rendre ko hommage, rendre hommage Marie-Joséphine Diallo dafa nekk loo xamante ne lu am solo la. Tey matérialisation bi nga xamante ne l'équipe du président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop def nañ ko tey, jox ñu salle bu bees tàq ak moom ak ay questeuram, suma doom Aminata Gueye ak ñi ci des. Président Moustapha Niass daf ko fi bàyyi woon, dik ñu ko. Kon président, félicitation ci eggale bi nga ko defar ak rafetal bi nga rafetal, te recevoir bi nga recevoir barki dem say prédécesseurs ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ñëw teew ci sa kanam. Loolu mooy république, république continuité la. Monsieur le président, fi ñu taxaw tey di wax ki nga xamante ne moom mooy règlement intérieur bi, man de sant naa Yàlla bu baax, sant naa Yàlla bu baax a baax a baax, ndaxte tey jii règlement intérieur bi bokk naa ci ñi ko njëkk a gàddu ne am na erreur bu ndaw, ñu waxtaane ko ci entrée ba. Tey bu amee ay nit yoo xamante ne ay nitu bonne volonté yu taxaw àndandoo ba jox dëgg, parce que dëgg la, le président Ousmane Sonko mu ne nañu ko defaraat. Loolu man lu ma ci gis mooy yërmande ju yaatu rek la. Kon président yi nga xamante ne ñoo taxaw jàpp ci ba ñu egsi ba fii, man du ma def lu sant leen ak gërëm leen pour wax ne ku yàqu ca àll ba yaa yàq sa bopp. Mais lii nga xamante ne collègue Seydou Diouf wax na ko léegi, président Lamine Thiam du ma ci jaaraat. Kon loolu rek mooy li ñu doon wax léegi. Réew mi ku fi bëgg a yàq sa bopp comme parlementaire yaa yàq sa bopp, mais assemblée defal na la moyen yépp pour nga liggéey, parce que fii def nañ fi ñun tey 7 ans yu mat. Suñ fi nekkoon di ndoo loo làmbe wala ndaa dalli, kon réew mi du ñu xam. Dafa am fu ñu ko teg, liggéey liggéey bu sell, liggéeyal ko réew mi. Ma bëgg a wax nag ni lii dafay permettre li président Ousmane Sonko waxoon mu may ko chance mu ñëw taxaw fii. Ah kay, honorable Nafi Diallo dina ñëw, dina ñëw fii. Ku ko xam-xam ni il a le courage de ses idées, dina ñëw fii jàkkaarloog yéen ci salle bii ma taxaw. Fii lañ ko levé woon immunité parlementaire am, ci salle bii lay taxawaat défendre ko, ndax Yàlla moo ko dogal tey muy le premier ministre de l'État du Sénégal. Dana ñëw. Ah kay, ku dul daw mooy ñëw. Dama laa wax sànq ne la Abo Mbàkke ñu ngi jóge barki demb Bachir Arfan Bachir Sonko maamam ba mu lanke ba Ziguinchor amul tali, moo tëdd ci biir dex gi génn génn jasik. Dana ñëw, du daw. Yow danaa la leeral, dana ñëw. Kuy ñëw mooy kooku. Ma waxal la ne la, ma waxal ne la dana ñëw, dana ñëw fii taxaw wax leen ngeen tontu ko. Ñaanal leen ko Yàlla rek mu gudd fan wér. Dana ñëw assemblée bi ndax dañ koo namm. Xam nga da ngeen namm rek Ousmane Sonko mu ñëw njaab nii jaabante def leen ñim leen daan def yooyoo leen nakari. Dana ñëw. Président, président, ma wax la ni la qui vivra verra. Jàpp naa ni nag am na as gor su taxaw fii sànq wax ay waxam yoo xamante ne ci député yépp la ko jublool. Ñun buñ doon def clin d'œil du ñu xeex. Ñun amuñu jotu def clin d'œil. Buñ doon def clin d'œil du ñu xeex. Ñun de combat bi dañ cee bàyyi suñu der, bàyyi ci suñu fulla, bàyyi ci suñu fayda. Ñu jël ñun dóor ñu ci kaso bi, ñu toog muñ ko ndax Yàlla. Ñun duñu kuy def clin d'œil. Yow xamoo kon Mame Diarra Fam, yow da ngay doog a dugg Pikine, yow xamoo ma. Yow man duma kuy def clin d'œil, yow man duma kooku. Ma bëgg laa waxal ne le président, monsieur le ministre Ousmane Diagne, namm naa Karim Meïssa Wade. Comme que nag yëf yi yëpp fii la jaar, mu joxe ndigal, ñi ko expédié woon jóge nañ fi, indil leen ñu ko parce que moom la ñu namm bëgg koo gis. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, chers collègues.
La parole est à notre collègue Cheikh Seck, suivi de Adji Diarra Mergane.